La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax a baax, di la ndokkeel, di la sof ci nuyoo bi, di nuyu Sëriñ Ngunda mii nga xam ne moo fi tooy toog ayub Sëriñ Bassirou Fall alxuraan, di nuyu Sëriñ Bass mii nga xam ne moom la defoon ndaw mu nekk ci suñu diggante ak moom ci te am ilaaxa bu rafet ni nga ko waxee, di te mate ko lool, di nuyu mbooleem bokk yi fi teew, di jox Sëriñ Ngunda nuyoo bu mag, mu joxal ñu ko xalif général de Mouride, xalif général de Baye Fall ak njabootu Cheikh Ibrahima gépp, waaye di nuyu mboolem bokki taalibe yi fi teew, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di leer seere rek sëriñ bi boole moom Yàlla moo koy def, ànd nag ay jikko la. Sama diggante ak waajuram sëñ Bass sori na lool, moo tax ma faw faw danaa ñëw ba fii gis ko, siyaare ko, maanaam ñëw ci pàkk bi rek. Bu ma fi tegee sama tànk rek, bu ma nit mënoon a bañ a gis sax, daanaka moo may gënal. Yaakaar naa ne waa kër gi xam nañ ci dara. Màggal gi Yàlla dafa dogal may ndaw bi may sanc sama kër gi ci xaayra, ci sama 21 at laa ko sanc, di gone gu ndaw ne ci wetam, dugg adduna bi di liggéey. Màggal gi mu di ko defee Tiwaawan. Maa ngi seetlu 1986 laa daloo sama benn camion. Damaa jóge gi ne ñëw, ñu ne suba la màggal gi, te booba màggal gi oto bi laa daan jël jox ko, ñu teg ci nag wi ak cin yi ak donga yi, départ dem Tiwaawan. Oto bi taxaw, ñu fanaane si kër ba bët set, muy xëyee mu indiwaat leen. Loolu yàgg na. Yàlla dogal ma dem, may ñëw nag xaw a tardé ci yoon wi, toll muy jamono jam am tardement bañ ne suba la màggal gi. Damaa ñëw heure bii ñu julli timis, ma dem marché Ocass ci guddi gi, ubbi sama magasin, ñu déchargé oto bi ba mu jeex. Oto bi ngir 8 heures mu mën a ñëw taxaw ci buntu këram, ñu mën a teg bagage yi. Oto bi jotul raxas, jotul chauffeur bi naan sama kër, damay dem sama kër, parce que boobu dañuy am 15 fan ci voyage bi. Mu ne ma damay dem sama kër, ma ne ko doo mën a dem sa kër, da ngay dem Tiwaawan ba ñëw, yóbbu sëñ bi ba bagage yi ba noppi door a ñëw. Loolu def nañ ko li arab di wax miraaran ci gàmm gi. Moo tax bu bis bi ñëwee, maanaam faw ma ñëw fi. La tax ma la ma sun borom dimbalee nag, mu defoon ma doom, ma def ko wàjjur, gis naa ci ba gis ci lu kawe sama njort. Bari na lool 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 fu mu jaar ak man, bari na lool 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 lu ma defal, bari na lool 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 lu ma taxaw ci kaaraanga ak ci waxtu ci wàllu gune. Loolu moo tax ma jàpp ne ñoo bokk waajur wi, te jàpp naa ne ëppale wuñ ma ci, ndax loolu nit moom, nit dana toll ci tolluwaay boo xam ne boo àndee ku ko dolli te aar ko dana ko xam, te loolu defal sëñ Bass Fall alxuraan defar na ma ko. Loo am na lu baree bari lu ci dolliku loo xam ne du waxe rajo, du waxe mbooloo, waaye ma di leen xamal ne daal ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di ñaanal waajur wuñ bokk, yàlla na Yàlla dolli leeram. Di la xamal ne daal sa mbokk, sa taalibe, sa doomi baay ngi ci yow, boo xam ne lépp lu mu yëg lam ca man dana ko def ngir Yàlla ak Yonent bi ak suñ waajur bu baax woowu. Ñu di ko ñaanal Yàlla na dolli leeram, ndax yaakaar naa ne fam ne, yaakaar naa ne ndaje moom ndaje moom ne yaakaar naa ne dene li ni bis bi wane na ko, danañ ko ca ràññi da ay maqaamam moom du lu ñuy xeeb, du lu ñuy waxtaane.
Te boo gisee lii lam déparé ak ni mu taxawoon ak bis bi nii mu mel ak kër gi nii mu mel, defe naa ne ku xam démb te xamoon ko tey xalaat war a xam ne liggéey bu suñ borom nangu la, ndax ku nekkaloon suñ borom la. Tur wi rek firndeel na ko. Serigne Bass Fall alxuraanul karim moom de li ma ko dégg bëriwut ku ñuy dàkkantal ci alxuraan, boo xam ne buñ bëggee booy pour ñu xam ko rek da ngay tudd alxuraan, ku ko tudd tudd alxuraan. Waaw, loolu yaakaar naa ne ndimbalal suñu borom farewu kaw. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, yàlla na la Yàlla may fanu gudd ak wér ba yéeneem jim amoon ci lislaam ak ci li yoonu Cheikh Ibra bi, kër Cheikh Ibra ak ci yoonu sëñ bi lépp nga àggale ko ba sof ci sa yëfi bopp. Di nuyu, di la nuyu bu baax sëñ bi, di la jox ab siyaare bu jëm ci sëñ bi. Sa diggante ak moom defe naa ne li sëñ Abdou Lahad waxoon, ku ami bët jarut wax nii la ak naa, ndax diggante sëñ Abo ak Serigne Sidi, ku xam dara ci yoon wi xam nga ko, ku xamul nag jarul wax ma nga ne, ndax boo ko waxee du ko xam. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci tey ak démb, ndax tey rek du bis bi, am na yenn yu jàlloon. Sëñ bi sant na démb, sant tey. Ñu ngi koy seereel mbooloo yëpp. Ñu ngi sant bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Yàlla Njaay moom, di ko siyaare baax a baax, di nuyu sëñ dafa raaf mel di sàkku ci moom.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.